Jaar naa leen patriotiquement. Ku gis photo bi ma affiché nii, ree daf lay jàpp sax, parce que ñii nii tey instant bi dañoo formé coalition bu bees. Mooy ñi nga xam ne tey instant bi njabootu Ablaye Wade la woon, ñi nga xam dañoo génn PDS ak ñi nga xam dañoo nekkoon ci Macky Sall, paa yi nga xam te depuis 1960 ñu ngi ci di muucu dara do askan wi, nekkoon fi di séddoo milliards Sénégal yi. Ñoom ñoo formé coalition, nee nañ yoo yaay pour législative yi. Gars yi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Législative yi di ñëw, Pastef dafa war a am majorité écrasante biir Assemblée nationale pour lépp luy loi ak lépp luy règlement loo xam te instant bi toll nii Sénégalais yi lay njëriñ, ñu mën ko faa teg. Mais bu ngeen fa yokkee leneen loo xam te instant bi toll nii opposition lay nekk, lépp lu ngeen fan teg lu nar a baax dina yàqu, incha Allahu rabbi. Te ngeen xam ngeen nekk carrément ne la fi nekkoon, majorité mécanique bi nekkoon Assemblée nationale, loolu la doon xeex, bëgg indi Assemblée nationale boo xam te instant bi toll nii dafay am éthique, am li nga xam ne moom mooy qualité, nga xam ne ay débat technique moo fay nekk. Bu ngeen ko bëggee, ñii nii waru leen sax jege.